Sa leer gaa ngi ni borom bàmmeel bi sa ñaan gaa nangu naa.
Yaay Ngoone, Baay Njawar wéragul ba tey.
Ba tey doom, yóbbu naa ko fépp, gis naa ñépp, def ci li ma yoroon lépp, kenn xamul lu ko jot, waaye Yàlla baax na.
Ndax dangeen di yaakaar Yàlla rek te yam ci.
Baay Njawar, pexe amul. Sa yaay nag nu mu def? Baa mi ngi tane?
Yaay Ngoone, sama yaay amatuma si moom benn yaakaar, ndax feebar bi mën na ko ba noppi.
Bu ñu tàyyi, ndax Yàlla du jàngal ku yéemu te du jox saafara kuy jàmbat. Rax si dolli nit ni tey garabam.
Baax na, maa ngi dem.
Jërëjëf, nga nuyul ma sa yaay te nga jottali ko sama ngànt.
Waaw.
Doomu borom bàmmeel bi.
Sama yaay.
Doomu borom bàmmeel bi.
Yaay. Yaay, kan moo la faj?
Doom borom bàmmeel bi.
Kan mooy doom borom bàmmeel bi?
Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy.
Kan mooy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy? Fan la dëkk?
Tableau Tiwaawan.
Tabla Tiwaawan si fan? Kan moo ko xam fii?
Man mii maa ko xam. Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. Kooku ay xar baaxam wër na réew mi. Lu nekk da koy faj ci réew mi. Te boole ceeg modeste.
Fan la dëkk?
Maa ko xam. Mën ci tawat, mën ci poos. Boo bëggee dégg dëgg, da lay seetal, gisal la, fajal la te doo buxante.
May Yàlla la. Ah.
Sama dama dama bi moom da ngeen ko wax.
Eh, taxawal. Dafa dama dama nag. Loolu dong la fi bàyyi.
Eh, dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. Eh, dama ni cancer.
Lu coow li bari bari, toppal sa joxoon kilifa, sëti yaay Fatima yi ñu bëgg leen. Ana waa Lumbal, yëngu leen.
Ana waa Sagat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internautes yi ñuy suivre fu ne ci àdduna bi à travers Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat naa beneen yoon ngir janook doomi borom bàmmeel bi, Ken Bougoul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid. Gis ngeen nu jamono yi ñi ngi ci àll bi, Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy di indi xam-xam bu amul benn gàkk te kenn du ci werante, ndax xam-xam bu wér la ci gàncax gi ak itam jafe-jafe yi nga xam ni dafay faral di gàllankoor doomi aadama, te ci kàttanu Yàlla mu am ci saafara. Tey ñu fasati yéene jël mbir mu soxal askan wi lool, rawatina jeunesse bi. Sëriñ bi, laata boobu rek nuyu naa la, nga nuyoog askan wi nuy seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Mu ngoog, yow itam ñi ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, sunu tomb tey bi dana soxal ñu baree bari, rawatina jeunesse bi comme ni ma ko waxee, te mooy dafa bëri ñu nga xam ni seeni buntu dafa tëju, am ñu ko tuddee umu. Nan nga nu ko mën a faram fàccele ak itam yan ñoo koy sabab?
Tëju wala umu nit lay dal, mais fan lay jaaree pour dal nit moo jar a laaj. Am na koo xam ne umoom kenn mënu ko ubbi. Am na ci boo xam ne wëñ gaa nga bañee ca mbanjaxaan nga, te mooy ban bi nga xam ne yow nit liggéey nga fu ne, jàng nga lu ne, am nga diplôme yu ne, mais wërsëg moom jàppal ne sa dund yëpp yow dañ lay yor, mais doo yor kenn. Li waral wëñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan nga mooy baatu liggéeyu ndey añub lan, añub doom. Am ci beneen boo xam ne ñëpp a bëgg nekk kilo, waaye faaw am ñu nekk genn waa libar, ko ñaari bokkuñu. Am ci boo xam ne nag yow nit yaa deful effort ci sa yaramu bopp, waaye dëkk sa àdduna yëpp Yàlla baax na, Yàlla baax na, dëkk ci rek. Xam nga xëy tëdd biir néegam te naan Yàlla baax na, dépense mën na laa jafe de. Il faut sanurihim ayati fil afaq. Ñett yi yëpp nag ci kaw nit lay dal, boo ci laaj ma tontu ci kàttan suñu borom.
Jërëjëf. Kon nag téléspectateurs yi ñuy suivre ak internautes yi, dégg ngeen Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy introduction bi mu def ci tomb bi nu jël tey, muy ñi nga xam ni seeni buntu dafa tëju, fu ñu fëgg rek ñaare dafay mel ni daal dafay am ay jafe-jafe. Nga tudd nag ñetti ponk. Bu njëkk bi wolof la, da nga ni weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Loolu sëriñ bi nooñu ko mën a leerale ba ñu gën koo comprendre?
Waaye yow mi nga xam ne, nga baal ma ci kàddu gi, sa wàjjur bu jigéen ci wàññi dépense la dëkkoon, ci làmb poosu sang lu mu am jël la dëkkoon, ci loo ko jox ci njël mu def ci natt yi, lu mu am pour boppam la, mais moom lim am du pour yow. Jël sang jàppee ko mborom, bu na benn nga ne fukk, bu na toogal nga ne dem na. Ah, boo bëggee li nga ji nga ngay bay, kon kay bu nji mi ñore jërul ñaan lu ci kenn, xam nga ne yaa ko ji, bàyyi mu bay. Boobu mooy wëñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan nga, c'est-à-dire yow nit ki ci boppam victime rek nga ci biir, parce que yëgoo li xew. Kala teg toor bi, li wolof di wax ku mer kalaamel Yàlla. Parfois am ñu wax ne ku mer kalaamel sa waajur bu jigéen, parce que ba jéeg yi xëy moom mi ngi laal ay pexe. Bi nit ñi jóg ngir ndam, moom mi ngi jóg ngir fal pexe, wala mi ngi jóg ngir not jëkkëram wala sangam. Bu résultat jotee mënu joxe résultat parce que demul examen, jàngut. Ku jàngul doo dem examen. Kon kooku kaam paar la, dañ koy dugal ci liste jaamur. Buñ ko dugal ci liste jaamur mënul dem, parce que cadre judiciaire am dafa tilim. Ak ban
Mu ngoog kon nag yéen téléspectateurs yeeg internet yi may suivre, dégg ngeen weñ gaa nga bañ ca mbañaxaan nga ñàkkul ni bari nañu ko doon dégg te xamuñu caslaay li, waaye kenn bëggul indi na ci leeral yu am solo. Ñaareelu tomb bi nga tudd, di nga koy faral sax di tudd lu bari, te moo di ñëpp bëgg a nekk kilo, faw am ñu nekk liibar. Loolu itam ñàkkul ni am na yow doxañ ca biir, nooñu ko mën a faram fàccele.
Boo demee ci Alquran, suñu borom mi wax ne wa isaa raaw tijaaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuka xaa'ima xul ma inda llahi xayrun min allahwi wa min atijara wallahu xayrun min arrasixin. Ah, rasix bi ñaata xuruf lañ? Liif, laam, ra, defaat liif gi ak ca kaw, defaat racine, def xaaf, ñaari tomb yi ñëwaat ca kaw, fekkaat ci wal xamru xatar naaxu ba. Mooy kii jóg fajar, jant baa ngi ko tiim. Kon nag wal xamru xatar naaxu ba, xaaf gi ñëwaat foofu. Yaa bi mooy yi ci suuf, mooy gannaaw julli fajar doxal farata uti. Nuun gi mooy àdduna bi, te Yàlla ki tëdd jaaxal ki taxaw la xamul nu mu koy def. Kon ke yow nit defal effort rek, yaa ayyuhal mudassir xum, yeel li nelaw sa yaram mu jóg. Waaye tamit yow nit xum fan nga jëm, mooy bañ la dëkkee si yàppaade, bañ la dëkk ci sa àdduna. Yàlla baax na, Yàlla baax na, defal effort ba noppi soog na Yàlla baax na. Yàlla kenn du ko jiitu ci mbiram. Baatu ñëpp bëgg nekk kilo, waaye faaw am ñu nekk kenn waa libar, parce que raasixiina bi xuruf yi bokkuñu. Lam bi lettre boppam la, raa bi lettre boppam la, raa poids boppam la yor, xaaf gi poids boppam la yor, yaa bi poids boppam la yor, nuun gi poids boppam la am, te mooy wërsëg. Ak ci fataaxu, rasaaxu, waxaabi, waxaabu, fataaxu bi faa gi ñëw, rasaaxu bi an rasaax, xaaf gi moo ñëwaat fële. Alamu àdduna bi nekk nag ñu tëjee ko umu, te mooy nuun gi dafa am tomb ci biir. Tomb bi mooy li nga xam ne ci xaalam bi nga nekk te xamoo tomb bi ban lan moo ko tax a tënk foofu. Mooy gannaaw jóg nga yow nit, mais tomb gi xamoo sa biddiw fan la nekk ak fan nga jëm. Mooy waral nuun gi ci biir, tomb bi ci biir. Raasixiina bi, racine bi dafa am tomb. Muy gannaaw yow yaramu nit wér am na sa yaram ba noppi ba nga jóg, te nit ku jóg faaw takkandeer topp ko, mooy liif gi ci kaw moo la xëcc nga jóg. Mooy kon li lay alimenté nekku ci yow, ci loxo Yàlla suñu borom la nekk. Ci man boog niñ ma ko jàngalee, te ki ma ko jàngal du nit. Wala li ma jàngal lay tëri, ndax laafa bu tilim jàngalu ma ko, barke Muhammad. Ci nuun boobu sa ngay tënk biddiwu nit fan la nekk. Ah, ñi jël pettaaw sànni, xoolal la ba xam fan nga jëm. Ñii ne la commerce bi baax na de, ñii ne la tukki bi baax na de, ah, ñi des ne la mbay mi baax na de, ñii ne la sàmm gi baax na de. Mais li la ci jaaxal mooy sa raar ngay seetloo nit mu ne la commerce baaxut, sa raar ngay wërloo nit mu la tukki bi baaxut, seetloo nit mu la tukki bi baaxut. Mais c'est-à-dire mbir mën na baax, dernière minute doonay changé. Moo tax may dégg sama mbokk yoo xam man li ma jaaxal mooy sëriñ lu mu la wax takkal du rate. Benn mag bu baax ne ma dafa am lu ma la bëgg a laaj, mën na la ko laaj nga baal ma ci. Ma ne ko waaw. Moom dama gis semaine bi passé benn, te yow da nga sopp sa mbokk Balla Gaye. Ma ne ko waaw. Moom ma gis dernier contrat bi mujjee génne def benn face à face, ay sëriñ su bari génne ci wax, lu tax yow doo wax ci yooyu? Ma ne ko wax dëgg Yàlla man damaa dëkkul ci internet nag, maanaam gannaaw farata maa ngi ci leneen. Ma ne ko télévision sax laa la xamal ñaar, bu dul Mourchid TV dama seen télévision ak Sen TV. Te sama bureau soo fa demee bu dul caméra surveillance yi aw ma xaw ma sax la xew ci àdduna bi. Ma ne ko parfois dinaa dégg match am wala football am, sama mbokk Moustapha Ndiaye sax moo ma yónnee document yi. Ma ne ko match Sénégal bi mujjee weesu football bi comme jeex xaw ma sax li xew, te suba sa laa ko soo yëg, parce que pour man lii xew ci àdduna bi xamutuma ci lu bari, parce que jot gi mayu ma ko. Léegi ñoom ñu am jot dañ koy toll. Ma ne ko bale na seen temps, ndax Yàlla moo jël temps jox leen, man Yàlla dogal na awma temps. Kon nag ku nekk ak sa yoon. Moo tax boo xoolee ci côté boobu noonu Nuun gi mooy lëndëm lëndëm gi wala mooy leer gi, parce que nuun gi xurufu 50 la. 50 boo ko calculé ñaata xuruf lay nekk ci nasaraan bi? 5 ak 0 la. 0 bi lan la ëmb? O bi ngay gis ci biir, mais lan moo ne ci biir? C'est inconnu. Nuun gi lan moo ne ci biir? C'est inconnu. Xanaa ñu dee la ko rek te du nekk par kayit. Fa nga koy jotee feneen la wifi bi di jógee. Yow boo amul accès ci biir nuun googu noonu pour nga boole sax 40, 30 wala 10 wala 20 consultation mënu nekk, parce que ci 1 giga yi nga bokk. Sa connexion ci petaaw la yem, jeex na. Su boobaa nag faaw nga daje ki nga xam ne Yàlla sédd na ko ci beneen part. Waxuma sama bopp de, waaye lii fantu na tuuti nag te xam ne tuuti ci gàncax. Saar boobaa moom connexion am dépendre ci noon gi foofu, feneen lay jëlee, te mooy yu aanu ji ya fajasatun saqasun ya ak sangam ak sangam ya. Parce que boo ne yu aani du rek nuun gi ñëwaat, boo ne yu aani du rek nuun gi ñëwaat, mooy yàgg ak waaw gi nuun gi mooy ñëwaat, del gi soog a ñëw, Umu Moussa yi soog a dugg nag. Su waa ñoom dañoo yor seen mot de passe, seen mot de passe bopp boo xam ne c'est-à-dire amuñ fu ñuy taxaw di présenté wu, parce que ay diplomatique lan, dañuy ñëw rek bind seen rapport joxe dem, ñooy exécuté ñu ngi toog di xaar. Kooku bokkul ak ki nga xam ne nag lettre am dañoo toog di xaar. Déggu li may wax de, c'est-à-dire que nuun googu dafa bari lu ci ëmb. Rahman dellu si waat foofu ci raasixin bi, gis nga arrahman ñaata ruuf la? Boo ne bismillah arrahman ñëwaat, liif laam ra xaalonk miim gi ñëwaat, noon ra gi ñëwaat, tomb bi ñëwaat ci biir. Lu tax arrahim amul nuun gi? Bee miim gi moo ñëwaat. Tubaab yi déchiffré ko génn ci seen 50 zéro bi ci kaw, te ñoom lu ñu am ci Alxuraan lañ ko génnee. Léegi nuun googu buñ la ci partagé wul xamoo lu xew. Ah, man ngaa jàng Alxuraan ba mokkal di bindi xawaatam di teg rek, waaye di nga yéex a feetu milliard de. Mbir yi du fii, fële lay xewee. Nuun wala xalam, Yàlla ñëwaat jëlaat ci nuun gi, nuun wala xalam à travers sang bi di ya rasulallah. Kon nag wa innaka la ala xuluqin azim, mu tedd lool. Miim gi ñëwaat ci rahim bi encore. Gannaaw ba Yàlla joxee la ba noppi nag nga ne la in shakartum kon nag la azidannakum wala yamassakum mina azabun alim. Kon kay yow boo nekkee liibar santel sa borom, boo nekkee kilo santel sa borom, parce que moom mooy séddale. Te wal xamaru na xadar naaw yi ñoom ñëpp ndigal leen fi bàyyi, ku nekk li nga war a def rek ngay def. San ni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog téléspectateurs yu Mourchid TV yi ak internautes yi, yéen a ngi jàkkaarloog kenn bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Ñu ngi fii ci àll bi ñuy waxtaan nag ci jafe-jafe bu nga xam ni bëri na ci sunu biir lool, muy nit ñu nga xam ni seeni buntu dafa tëju, daanaka dañuy dang-dangi waaye du jur résultat. Sëriñ bi nag tënk ko ci ñetti ponk, wax ni du ko génn. Ma ñëw ci ñetteel bi, mooy ki nga xam ni daal dafa ni yàcc xëy rek toog. Kooku moom xam naa ni ay mbiram moo ci gën a ñàkk fayda. Waaye sëriñ bi loolu léeg-léeg ndax dina nekk tayeef.
Ki xëy tëdd ñaar mën na ko def. Parfois nga gis nit ne la ba ma yàggee ñëw ci kenn, bëggee ñëw ci kenn bëgg la xaw ma ñaata at, mais su ma xëyee war a jóg damay nelaw rek fajar fajar damay biddanti. Mais la lay tee du sa bopp, mooy ku fasul yéene dagg buumu njaam gi sa yaram doo réaliser dara. Mooy la góor gu tedd ga waxoon, bëgg na lii dinaa ko réaliser te du ma rate ceebu jën bi, mënul nekk. Waaye bëgg na dinaa àgg ci kenn bëggul te du ma rate ndekk li ci kër gi, mënul nekk, te du ma wàcc lal bi, mënul nekk. Ndax man bu wàcc lal bi jotee damay wàcc lal bi. Kon ki nga teg sa bopp mooy ki nga xam ne Yàlla dogal na beneen partie judduwaat ci foofu. Mooy bëri na ñoo xam ne ñi ngi tëju toog fi ñu toog dara sottiwut, pexe la. Te mooy bu mën a pexe mooy liggéey u def-def. Ndax tey gis nga système bi xew ci jamono, Bu ñaar sax bokkee ay doomu baay, kenn am tuuti ka néew, balaa yàgg rek mu feebar wala mu am ndok bu ko jaaxal. Fekk influence bi mi ngi jugee ci même doomu baay bi, balaa diira yàgg rek conflit am seen diggante. Mooy ñi ci mbedd mi ñooy poussé sa yaay ak ñi ma ànd di poussé ci ñàkk jom rek moo la tere réaliser, parce que diw sàngam yaayam liggéey ci kër gi, man lu ma liggéey. Waaw, loolu fu ñu koy waxee? Yow sa waajur bu jigéen bu xolam feexut, pexe lay uti ji pour diw tànk sama doom tekki lu mu tekki. Bu fekkee yow fekk nga jot a réaliser dara, nga ne ah Yàlla baax na, ba xëy na quatre appuis ne ko tuddee ko c'est le destin, c'est le destin ña ci kaw sa sam bopp. Foofu ak fi nga jógee yëpp benn ponk rek la am. Xam nga mooy ban? Wa isa saala ibadi anni xaribun fa inni ujibu daxwata daai. Ci kaw boo ko gëmee, bu dee xam nga daax yi nag, kon nag fal yastajibu. Jullit ñaan, jullit sàkk sarax, jullit taxawaay. Nit bu nite jom ak fayda ak dignité, kim ko jaral du ma fi tekkee, dana ma ko jaral ma tekkee ko fi. Wax naa ko benn njaboot barki démb, ma koy wax ne que maa ngi toog ak benn njaboot bu baax ndeysaan. Ma ne ko maa ngi koy nettali 2017, 2018, 2019, 2020 ba 2021. Ma ne ko ak bi may soobu ju dugg ci yoonu Mauritanie ak àll bi du soobu ci gaal yi. Ma ne ko boobu wéet naa lool, waaw, tumuranke naa lool, waaye dama gëmu ne défi yi dama koy jéggi jàll, bu mu jaam ma dinaa ko dog, dog naa ko. Kon nit ku ne ngëm-ngëm la, di nga gerte di nga xob bi boo ko gëmee ne moo lay réaliser, Yàlla fekk si la ci. Mais yow mën nga bëgg di xëy di wàcc, loo am pour lekk ak naan la, sa yaram da ko lijjanti. Songu ak ñaan feneen fekk ci àdduna. Te man bu desee ci wàllu ñaan, prix nga may fay aw ma ci masla. Soo amul toogal sa biir kër, sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog kon nag internet yi ak téléspectateurs yi, dégg ngeen ñetti tomb yooyu mu dëxëñ ci ponk bi nga xam ni tànn nañ ko tey ngir waxtaane ko, mu doon ponk bu am solo wax dëgg Yàlla. Waaye sëriñ bi day tudd nga fi ay jafe-jafe yu bari nag, mën nga ñëw ci solution, ndax doomi borom bàmmeel bi dañu koy séenu saa su nekk ci ay solution.
Solution bi yomb na, wooteel ci WhatsApp urgence bi, WhatsApp Tigo bi, ñu wax la fi ngay jaar. Mënuloo ko, bàyyil ma message ci téléphone 502 bi, su ma ñëwee tontu la. Bu jafee mardi, mercredi, jeudi, samedi, tous les jours maa ngi tabla Tiwaawoon. Man dawuma, toxuma, danduwuma, dama ne fàng ne jant ku ñëw fekk ma kuy dem bàyyi ma fa. Lu la tëx ci yaramu nit bu dul damm damm, soo ñëwee ma sàkk ci pexe ci kàttanu suma borom nag. Lu la jaaxal ci tëju tëju, bu ñëwee mu uti solution ci kàttanu Yàlla suma borom, ba mu des damu damm. Kon kay solution yi jafewul, ndax fi mu toll nii lu ma wax ci xam-xam waxate lay tuddati, lu ma wax ci garab waxate lay tuddati, damay liifantu rek léegi. Fa lañ toll, sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog téléspectateurs yeeg internet yi, daanaka yegg si nañu fi nu war a yëkkatee jotaay bi, donte ni waxtaan wi yaatu na lool, waxtu wi duñu may ñu développé ko sax ba mu jeex, waaye rek beneen yoon dañ ci ñëwaat ci yeneen i anam incha allah. Xanaa rek ma fàttali leen bés yi nga xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ci lay def consultation, muy mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ci suba ba midi. Dimanche nag ci lay sàkk pexe 9h ba tàkkusaan. Doomi borom bàmmeel bi mi ngi jàkkaarloog jafe-jafe yi nga xam ni dafay gàllankoor askan wi. Ngir am ci yeneen i leeral, woote leen ci numéro yooyu ngeen di seen ci suufu écran bi. Foo mën a nekk ci kaw suuf rek di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer. Sëriñ bi, xanaa rek ma tëje ko actualité comme ni ñu koy faral di defee. Khalifa Sall day jamono yi wax nañu ni dafa bëgg a doon candidat ci élection présidentielle 2024. Am daal ñu ko rafetluwul, wax ni xel yépp dafa mel ni dafa daj benn leader muy Ousmane Sonko, te ñoo bokk benn coalition. Loolu noo ko gisee?
D'accord, lu waay def boppam, dégg nga wolof yooyu, lu waay def boppam, sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi, la ñu war a wax jeexul, waaye waxtu waa jeex nag. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi rek ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla sama borom Ku mu am Yàlla na raw. Wa ma zalika ala llaahi bi aziizin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Moo am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam, ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko, waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp. Muy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw. Ah, tabaarakallaahu, bi gàmmu gi di ñëw indi na fi 30 nag. Ku ne xam na ne loolu tuutiwul, boole ko juróomi gëléem. Tabaarakallaahu, denrée yi dara desul, diggante oignon, pomme de terre, ail, huile, lu ne jënd na ko, indi na ko fa tabaarakallaahu, booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko. Ma defe ni kon nag dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi. Ñu di ko gërëm, di ko sant, surtout ci turu waa waañ wi. Ndax waa waañ wi ku leen indil loolu, yaakaar naa fa tabarakallah di nga leen gën a jàppale bu baax a baax. Kon nag kenn boogul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah.
Yaay borom wurus di borom ngalam, ya ci may wurus galam may ngalam do ca maasarus kenn bugul. Sëriñ Moustapha su waaye